Ay waay, lii la la waay.
Maître El Hadj Diouf.
Wow.
Maître El Hadj Diouf.
Dioufati.
Maître El Hadj Diouf.
Nga ni.
La mu waxoon ca Touba ca màggal ga.
Waaw.
Dëppaat na ko. Dëppaat na ko de.
Nga ni.
Ñu seeti lu tax mu dem dëppi ko. Ñu seeti Maître El Hadj Diouf.
Déggal li. Dikkal, dikkal, way yaay, yaa ngi may gaañ. Dikkal, ñëwal, dikkal. Diouf.
Waaw.
Diouf.
Waaw, maa ngi lay.
Diouf, tey moom lewet nga di. Ah, yow at li la réew mi bakkee tagg la ko, jiiñ la ko, na li nga àndal nu wax ko ci kaw.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Ah, jërëjëf Yàlla sunu borom. Mbokk yi, mi ngi noonu. Waaye lii la la tamit, Diouf.
Jaraw lakk màggal gi.
Jërëjëf Yàlla sunu borom. Jaraw lakk màggal gi. Kii ngeen seen mu toog mooy Maître El Hadj Diouf, di avocat bu mag bi, di koo xamante ni nii ci mim réew kenn dootu ko présenté. Maître El Hadj Diouf, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, maa ngi nuyu, di gërëm, di sant. Man maa lay fay.
Waaw, man kenn da nga bëgg ma sa baat doo ko xaw a yokk tuuti.
Maa lay fay, maa lay gërëm, di la sant.
Dëgg la.
Maa waxoon waxeet.
Dégguma.
Maa waxoon waxeet.
Yaa waxoon waxeet. Ah, wax dëgg Yàlla, mbokk yi, noonu ko nangul nga ne ndéem yaa waxoon.
Maa waxoon du ma lay magal.
Dëgg la.
Man maa wax dinaa leen magal.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ko. Maître El Hadj Diouf ne moo ni woon du dem màggal, waaye fii mu toog nee na actuellement dina demat màggal. Du yaa wax loolo?
Waaw.
Mais change communication bu gaaw bi lan la?
Waaw, dama ne.
Te pourtant Maître El Hadj Diouf, fi nga waxee ak a neexoon askan wi déggoon fa nga waxee.
Ay ay ay, wax ci kaw waay.
Dama ni.
Waaw.
Fi nga waxee.
Waaw.
Ak a neexoon askan wi dégg fa nga waxee.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Waaye nan ko comprendre. Maître El Hadj Diouf bu waxee am na code bu mu doon waxee, waaye ndéem Sénégalais yi dégguñu foofu, àddina ànd ak nag ci bëgg-bëggu Sénégalais yi. Diouf, looy tontu ci loolu?
Yow woon jooy.
Da ngaa bëggoon jooy.
Waaye ñoo dinaa ko sonn bañ génn. Sénégal boo jooyee ñu xam ne li ngay wax dëgg la.
Dëgg la.
Waaye man samay jooy neexutu gis.
Bilaay bilaay, Yàlla buñ ko gis sax.
Ndax man sama gañ rek jooyloo na nit.
Bilaay, ñoon ci Yàlla musal.
Jooy jooy ma yombul.
Bilaay, jooy loo yàlla yombul.
Waaye man maa waxoon du ma dem màggali, dinaa dem màggali.
Di nga dem màggali.
Dinaa taxañi.
Dëgg benn.
Dinaa rooti.
Ñaar.
Dinaa bërëngu.
Di nga bërëgu ñett.
Dinaa dëbb.
Di nga dëbb ñeent.
Naa lay.
Ah.
Naa mooñ.
At laan.
Naa raw.
Araw.
Naa fees.
At laan.
Naa def lépp.
Digg lii.
Lépp naa way.
Di nga way.
Waaw, naa yëkkati xasaayit.
Ah Diouf de, loolu day wax.
Dinaa jaamu. Lépp naa ko def. Xamoon ne coow li ma ko waxee nii lay mujj.
Te pourtant nag Maître El Hadj Diouf, ñun gis nañu sa yar ci réew mi.
Waaye.
Gis nañu wax dëgg Yàlla taxawaay bi ngay taxawaay réew mi. Gis nañu ñu am problème léeg-léeg ñu woolu mel ni El Hadj Diouf nga jàppale leen, dimbali leen ci baro bi. Man pour man boo waxee am na ci noo code boo xam ne boo ko waxee am na ci Sénégal yi, am na ci ñoo xam ne war na xam carrément yow ban code nga war a waxee.
Am na ñu bëri leen xamul sax lu tax seex laa.
Ah, yow seex nga.
Waaw.
Ah, loolu dañ ko nëbboon. Ah.
Alaaji Ousseynou Diouf laa tudd, xam nga.
El Hadj Ousseynou Diouf.
Waaw, am na Assane Diouf.
Ah, am na Assane Diouf.
Waaw, Assane Diouf moom mooy wax yenn wax yi ñaaw yi.
Ah, bokkul. Ah, mooy Assane Diouf. Kon ay seex ngeen.
Waaw, seex lañu.
Yée yée, Assane Diouf, dégg lii moo tax billaay nit a lëndëm.
Jégalu rek ak tuub.
Waaye wax dëgg Yàlla, mbokk yi, comprendre leen kii nga xamante ni nii mooy Maître El Hadj Diouf. Du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Non seulement du def luñ koy xeebe, waaye bu demee ba yëkkati ay kàddu, war nañu jël kàddu yooyu segg ko, xool ko, wax dëgg Yàlla, xool lan la ci jublu. Waaye lee ba doo gaañ sa bopp.
Dompat waay.
Ba doo gaañ sa bopp.
Dompat waay, dama bëgg jooy.
Kàddu yooyu mu wax nag, ndéem Sénégal yi dafa am nu ñu ko jàppee. Maître El Hadj Diouf nee na mu ngi koy jégalu, mu ngi koy tuub nag bu baax, waaye nag jubluwul ci woon loolu. Looy tontu ci loolu?
Ngàdd ma.
Ma ngàdd la.
Dama bëgg jooy. Bëgg jooy.
Maître El Hadj Diouf, bu ma la ngàddee ba dina baax ci yow.
Dama bëgg jooy waaye dama bëgg ñu xam ne man li may wax nii rëcc naa ko, doon ma ko waxti.
Bilaay dootoo ko waxati.
Taawul.
Lan ni?
Ma taawul.
Yow fii dara sax daa génnagul. Yow fii dara daa génn. Ah, mais El Hadj Diouf moom.
Waaye loqati ma waaye.
Xam nga lu déedéet, am na lu gën a gaaw loolu. Noonu la doon gis nan la wutal mante laton boo koy def say bët muy jooy.
Waaye dama bëgg jooy naturellement.
Ah, naturel.
Waaye wax ma lu ñaaw.
Non, pourtant waxu lu ñaaw ci réew mi.
Xas ma waaye, xas ma waaye.
Di bokk ci kër yi àddina.
Waaye dimbali waaye, xas ma.
Maître El Hadj Diouf, bu dul dara am na loo taxawee ci réew mi. Bu dul dara ba dara am na sa tur fu mu yëgg ci réew mi.
Waaye jégalu de.
Bokk nga ci kilifa yi nga xamante ni ci biir réew mi naw nañ leen.
Waaye xas ma waaye, xas ma.
Waaye duma la xas, ndax am na ci loo xam bu dee benn fan liggéey ko ci réew mi. Waaye lii nga wax, Sénégal yi dafa war a am nu ñu ko jàngatee. Waaye man xam naa ne jubluwoo ci lool.
Waaye may gañ waay.
Bon, la ngay gañ lu mu doon?
Damay gañ waay, damay gañ waay, dama ko jooy, dama ko jooy, dama ko jooy waay.
Xoolal, xam nga nooy def, xoolal lii.
Waaw.
Dégg nga lii?
Dégg naa ko.
Mbëgg ko ñaari yoon léegi nga jooy. Bu fekkee da ngaa bëgg a jooy, déggal.
Waaye du ma la fay nga jooyal ma.
Ah, dama la fay nga lan? Te lu ma ko ma jooy jooy lan?
Doo gañ, gañal.
Gañ.
Yow.
Lu may gañ mel ni ko mbokk yi, kon mi ngi ba lii la la.
Sek maa ngi wala ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Billaay day dem, day dem, day. El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, lii lan la? Sénégalais yi comprendre na, réew mi comprendre na la. Kon ba nga doon waxee la Sénégalais yi xamul. Waaye ndéem jël nga lépp teg ci suuf, di nga ànd ak ci bëgg-bëgg se Diouf nag yaa ngi jooy, maa ngi doo nga xam ne yaa ngi jooy. Continue, continue.